Moom mu taxaw taxawaayu ku yalwaan, ne ko dama bëgg nga dimbali ma ndax dama nekk ci yoon te yorotuma dara. Sa gëléem yi bari yi, macha Allah, nga jox ma ci genn goo xam ne danaa ci mën a dimbali ko ba mën a jàll fa ma jëm. Kooko ne ko day loolu day wax dëgg Yàlla du mën a nekk ndax jamono bi dafa naqari te sars yi dafa bari. Mu daat koy gàntal. Mu ne ko yow day dafa mel ni xàmmee naa la, dafa mel ni yaa fi nekkoon ku gaana woon, nit ñi daan la daw, te léegi suñ borom soppi say mbir. Mu ne ko déedéet, danga juum, alal ji ci samay baay ak samay maam laa ko donne. Malayka mi ne ko loolu nga wax de, su fekkee du dëgg, Yàlla na la Yàlla delluwaat na nga meloon. Daal di jàll ca ki nga xam ne maanaa bopp bi dafa wogo woon, amutoon karaw, te nit ñi daa ko ci ñaawal ba mu rosoon di génn. Moom it bi mu ñëwee ci moom fekk mu yor géttu nag gu dul jeex, ne ko day dama ne ci yoon woo xam ne yorutuma dara, ma bëgg ko ma dimbali ndax sa nag yu bari yi nga jox ma ci wenn woo xam ne danaa ci man dimbali ko ba mën a jàll fa ma jëm. Kooku it tontu ko ne ko wax dëgg Yàlla nag yi day loolu duma ko man ndax dëkk bi neexut te sarse yi dafa bari te soxla yi dafa bari. Mu daal koy gàntal. Mu ne ko xanaa yow du yaa fi nekkoon ku nit ñi di ree ba nga rosoon a génn ci sa bopp wago gum wago woon? Kooku na ko déedéet, danga juum, kooku du man, man alal ji maa ngi ko doon ci samay baay ak samay maam. Malayka yi daal koy ñaanal ne ko loolu nga wax de bu fekkee du dëgg, Yàlla na la Yàlla delluwaat ca na nga meloon. Mu jóge foofu it ñëw ca ki nga xam ne dafa gumba woon te léegi Yàlla soppay mbiram, mu bari gàtt lool, ànd ak di gis bu baax. Mu ñëw moom it yorati melaw ku ñàkk, ku sonn, ku yalwaan, ne ko day sëñ bi dama ne ci yoon woo xam ne fi mu yorutuma dara, ma bëgg nga dimbali ma ci sa gàtt yi, jox ma ci benn boo xam ne danaa ci mën a dimbali ko ba mën a jàll fa ma jëm. Mu ne ko waaw waaw, loolu day duma ci teg baat ndax borom bi subhaanahu wa taala dama gumbo woon mu teggil ma ko, te alal ji moo ma ko jox, kon tànnal ci gàtt yi boo xam ne moom nga ci soxla rek, loo ci soxla rek jëlal. Kooko na ko jëlal sa alal, dam la doon natt doon la xool rek, waaye sa ñaari gaayee moom dañuy delluwaat nañ meloon ndax sant ñu borom bi subhaanahu wa taala. Yow nag mën ngaa téye sa alal te Yàlla barkeel ko. Kon yu mel noonu malaayika dina koy feeñu doomu aadama ci ay melo yu wuute wuute. Lu ñuy tudde nit ku baax it ñaare dana koy feeñoo nit ci ay melo yu wuute wuute, te loola luñ ci jublu rek mooy xool ndax yow da nga delloo njukkal borom bi subhaanahu wa taala, moo xam ci martaba bii mu la jox, moo xam xalifa nga, moo xam borom daraja nga, moo xam borom alal nga, moo xam borom tur nga, moo xam nangam ak nangam la. Yii yëpp léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala dina ci nattu nit ngir xool ba xam dana ko sant wala ndax dana delluwaat ci moom am déet. Te léeg-léeg loolu lu mel noonu malaayika mën na ñëw def ko, lu ñu tudde rawxaan, xudaam it mën na ñëw def ko, wala nitu Yàlla it mën naa ñëw def ko, wala sax nitu kese rek mën naa ñëw jàmbat la boppam te mu wóor la ne mën nga ko, nga gàntu ko, te ci biir gàntu googu mel na ne say mbir ca lay jaare yàqu te doo ko yëg. Kon lu mel noonu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Malayka yi nag ñu bari lañ, waaye am na ñu ci ràññeeku ñoo xam ne lu mel ni ñi nga xam ne ñoo yanu aras te borom bi subhaanahu wa taala tudd leen ci Alxuraan fi mu waxee ne allazina yaxmiluuna al arsh wa man xawlahu yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaghfiruuna lillazina amanu. Nga seetlu ne ñaare li ci gën a bari borom bi subhaanahu wa taala bu tuddee malayka wala lu ko jege rek day tudd sàbbal borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu sax mel na ni ñoom malayka yi dañ koy ndamoo, ndax borom bi subhaanahu wa taala wax na ci seenu làmmiñ ñoom malayka yi ñuy wax ne wa inna la nahnul musabbihun, ñun ñooy ñi nga xam ne Ñooy sàbbal borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax tudd Yàlla ñaare bu ko nit di def rek, xamal ne te di ko sellal, yaa ngi ànd ak malayka yi, soo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ñoom malayka yi nag yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala tudd na leen ci Alxuraan, loolu bokk na ci Jibril alayhi salaam, ne borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko ay yoon yu bare bare ci Alxuraan. Yii saay mu jaar ci aw turam, yii saay mu dàkkantal ko ci ruux, mooy Saint Esprit, yii saay mu jaare ko feneen. Te Jibril alayhi salaatu wasalaam bokk na ci malayka yi gën a kawe fa borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom la daa yónni ci yonenteem yi, moo ko daan jottali alwaxyu ak risaala. Te daana wàcc guddi gu ne ci shahru Ramadan di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngataat Alquranul Karim. Te moom kat moo jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ko ni ñuy jullee bam xam ko. Te moom Jibril alayhi salaam bis moo jële yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rañaan ko, yóbbu ko ci juróom-ñaari asamaan yi ak fa ko gën a kawe, ànd ak fasam woowu ñu tudde Alburaax. Te moom Jibril alayhi salaam ànd naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaari xare, te mooy xaswatu Badrin ak xaswatul Xandaq. Am na beneen malayka boo xam ne borom subhaanahu wa taala tudd na ko ci Alxuraan, muy Mikail. Moom it turam ñëw na ci Alxuraan ay yoon yu bare bare. Ak ku ñuy wax Israfil, moom it nga xam ne moo war a wal bufte ba bisub yowmal xiyaama. Ak malayka bu ñuy tudde Malik, nga xam ni moo yor caabi sawara. Moom Malik nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom it tudd na ko ci Alxuraan, jaar ci turam fi mu waxee ne: wa naadu yaa Malik li yaqdi alayna rabbuka qaala innakum maakisuun. Am na beneen malayka bu ñuy wax Ridwaan, nga xam ne moom moo yor caabi àjjana. Moom it ñëwul ci Alxuraan, waaye ñëw na ci ay xadis yu wér-wér bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na malayka mi ñuy wax Munkar wa Nakiir. Munkar wa Nakiir nag mooy yaari malayka yi nga xam ne bu nit faatoo ne ci xabroom, ñoom ñooy njëkk a wàcc ci moom, laaj ko ay mbiram, maanaam laaj ko mbirum diineem, laaj ko mbirum boroomam subhaanahu wa taala ak yonenteem nam defoon ak ñoom. Loolu nag bu dee koo xam ne narta texe, ñooy dikkin Munkar wa Nakiir, muy dikkin woo xam ne dikkin wu raglu lay doon. Raglu wi maanaam borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko xam, waaye ñun Yàlla nañu ëmp. Waaye bu fekkee ab jullit la nga xam ne ku gëmoon Yàlla la, dikkit bu muy dikkee mu bashir wa bashir, maanaam day dikke ci melo woo nga xam ne melo woo sopp la. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Am na yaari yuñ tuddee Haruta wa Marut. Moom nag am nay werante, am na ñu ne ay malaaka yi lañ woon, ay malaaka lañ woon nga xam ne Yàlla da leen a wàcce woon ngir nattu leen. Am na ñu ne déedéet, ay njabarkat lañ woon wala bokk ay saaxir lañ woon. Waaye almuhim lu ci mën a am, yaari yooyu yëpp am na ci. Am na malayka mi ñuy wax malakul mawti. Malakul mawti nag am na tur, mooy malaaka mi nga xam ne mooy noccu ruuxi mbindeef yi. Malakul mawti am na tur, waaye man dajeguma ak turam, xañ na du ñàkk am ñu ko xam. Ba tey turam ñëwul ci Alxuraan, waaye malakul mawti moom ñëw na ci Alxuraan, waaye turam dëgg-dëgg dajeguma ak moom. Waaye Alxuraan lim ci wax rek mooy: xul yatawaffakum malakul mawtu allazi wukkila bikum suma ila rabbikum turjaun. Kon wér na ne malakul mawtu mooy nocci ruuxi doomu aadama yi. Kon képp koo xam ne mos nga dund, bis dana ñëw nga dajeek malakul mawtu moomu. Waaye nag nocci gi mu koy nocci, bu fekkee ku nar a texe la, nocci gu sedd lay doon. Bu fekkee koo xam ne ku narta texe la, nocci gu mette mette lay doon. Waxoon naa ko sànq, ñu ñuy tudde xamalatul arsh, ñi nga xam ne ñoo yanu aras, ñoom malayka yooyee nga xam ne juróom-ñett lañ, moom it dikk nañ ci Alxuraan te seeni tur it xamees na ko.
Yonent bi, sëñ bu mag bi am na fu mu ko tënk ci ne ñoom ku leen mokkal maanaam dem àjjana. Te Alxuraan tudd na ko: wal malaku ala arjaiha wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. Am na beneen malayka muñ tudd arraad. Arraad mel na ni mooy malayka mi nga xam ne moo yor niir yi. Am na beneen malayka muñ tudd malakul jibaal, nga xam ne moom it am na xissa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen malayka muñ tudde azabaniya. Azabaniya ñoom it bokk nañ ci ñi nga xam ne mooy ñoo yor jahannam, sawar, maana sawar suñu tudde jahannam. Moom it bokk na ci malayka yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala tudd na leen ci Alquran, te fi mu waxee ne sanadu zabaniya. Kon mbokk yi, loolu luñ bëggoon a leeral la rek ci al malaika, waaye incha Allah ci beneen jataay dana na ci may ay gént, ndax ruux ak doomu aadama su nelawee amut limite, fu ne la mën a dem. Mën naa dem ci aalamul barsaq, mën naa dem ci aalamul barsaq di jonjog ja nga xam ne faatu woon nañ, ñu koy xibaar ay xibaar wala mu fay xam dara. Mën naa dem ci aalamul malakut, nga xam ne day jonjog malaaka yi ci nelaw, ñu koy xibaar wala ñu koy wan. Mën naa dem ci yeneen aalam sax yu gën a sori foofu, wala sax ci aalam bii mu nekk muy aalamul mulk, nga xam ne day jonjog jinne yeeg ak yeneen yu ni mel. Waaye yooyu yëpp incha Allah dana la ci may ay tegtal ak ay takk-takk, ndax gént moom ruux moo koy def, te ruux amul limite. Waaye loolu nag ci beneen jataay lay doon incha Allah. Kon ma lay fàttali ngay way de abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa.